Salaam Babacar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM. Bokk na ci xibaar yi tey jile, fàttaliku suuxub bateau le Joola, mu di jéye yi gën a mag ci géej gi ci àdduna ba fii ñu toll nii. Tey 17 at ginnaaw si ñuy fàttaliku lu jéggi 1860 doomi aadama yi ci ñàkk seen bakken. Dinañ ko jagleel waxtaan wu yaa ci biir xibaar yi. Ba léegi amul kenn kuñ ci topp ci wàllum yoon ñooñee ca ñàkk seeni waajur te état bu Sénégal doomoo leen. Beneen ponkit bu ñuy waxtaanee ci le Joola muy li mu bàyyi ci wàllum jafe-jafe ci wàllum xel. Di ngeen dégg sax kenn koo xam ne da cee rëccoon. Beneen ponk ci xibaar yi muy dalluwaayu juma Masalikul Jinaan ëllëg lay doon. Daanaka démb xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal na maître Abdoulaye Wade, nekkoon njiitu réew fii ci Sénégal. Moom nag Abdoulaye Wade, daanaka mbooloo mu takkoo takku moom moo ko tertu foofule. Beneen ponk, mbootaay bi ëmb commerçant ak industriel yi fii ci Sénégal def ab taxaw seetlu ginnaaw 3 fanu grève yi ñu soobu woon altine ba démb. Ña ca bokk ne ak nag am nañ mbégte ndax daje nañu ak ministre bi ñu dénk wàllum njënd meeg njaay mi. Jamono ji nag dañuy ajandi seenub grève boobule ndax rentrée des classes ak inauguration Masalikul Jinaan. Ñaareelu pàccu xibaar yi, Malal Junior Daj Diagne dina fi ñëw, xibaaru tàggat yaram li kon xibaaru cosaan ak aada Narocha, li ci yéene kay El Hadj Assane Gueye, Aliou Ba moo fare si technique. Ba léegi kenn fàttewu ko, muy suuxub bateau le Joola. Mi ngi amee woon 26 fan ci weeru septembre atum 2002, 17 at ginnaaw si. Ba léegi nag kenn munta fàtte 1863, 1863 doomi aadama yu ci ñàkk seen bakken bu ñu sukkandikoo ci chiffre officiel yi. Waaye yenn association victime yi sax nee nañu ëpp na 2000. Mu di jéeya bi gën a mag ci wàllum géej ci àdduna ba fi ñu toll nii. Waaye ginnaaw ab commission bu ñu fi tegoon te ñu joxe seeni conclusion novembre 2002, commission technique boobule ci wàllum yoon dafa mel ni gisuñu yëf yeeg benn mujjteel bu mu am. Yoon bu Sénégal sax dafa mujjee classé dossier boobule sans suite, ndax ñu ne kii waral lépp daanaka mooy commandant bu navire bi di capitaine Issa Diarra, moom mi nga xamante ni sax dafa ñàkk bakkenam ci suux boobule. Ci bato bi am na 60 ak lu topp ci ay nit yoo xam ne ñoom ñoo ci jot mucc. Kenn ci ñoom mu ngay dellu si waat ci yëf yi naka lañ ko dundee woon. Joseph Diédhiou lay wuyoo. Moom nag nee na li waral sax tax mu mujjee mu mucc kon ci jéyee joojule mooy asamaan seek ne mu doon tawee ak tàkk-tàkk ya fay ya doon génn, moo tax sax ba mu mujjee jafandu ci bato beeg la ca desoon. Moom Joseph Diédhiou mu nga ca Ziguinchor, moom moo dénk ay kàddoom Lamine Ba.
Maa ngi fàttaliku lu xewoon si guddi boobu. Boobu maa ngi nekkoon étudiant, donc te jour boobu laa mës a jël bateau, te bateau bi eggul. Donc bés boobu bateau bi dafa feesoon te dama amoon ay xarit. Nit ñi dañ kenn fooguloon ni kii, parce que boo gisee départ bi sax, tellement départ bi dafa animé woon, surtout étudiants yi. Ñun dañu xumbaloon jour boobu. Dañ dem bi guddi ay 21 heures mu commencé ngelaw bi, mais kenn fooguloon ni ki lii kon si accident lay jëm. Te instant boobu man si restaurant bi laa nekkoon, amoon na benn concert foofu. Ñu nag nit ñi dañoo feesoon del foofu. Léegi bu gaal bi commencé incliné wu, bokkoon naa si ñoo xamante ñoo doon ki rassuré nit ñi que bu leen tiit, mais bateau bi bu muy incliné wu dellu si wul. Te loolu sax moom moo may marqué, mu ngi may marqué ba tey, parce que man tellement dama tiitoon ba xamatuma fu ma nekkoon, ba Yàlla dimbali ma, ma garder sama sang-froid. Moo tax man bateau bi balaa ma ciy génn, bateau bi dem na ba ëlbatiku. Te bu may lu taxoon sax bi ma rëcc, parce que comme éclair yi, bu amee éclair, waaw, ma gis benn kii espace pour kii ma bëgg génn, mu am koo xamante ne dafa jàpp sama tànk. Loolu si tiitaange bi la ma efforcé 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 ba kooku bu mu sonne ma doog a génn. Mais problème bi yëpp lu gënoon métti nekk si géej bi, ke géej bi dafay yëngatu woon te ñu bëri dañu génnoon. Li may fàttali sa cri nit ñi nu ñuy yuuxu, voilà, c'est jigéen ñi ñàngoon na trop, métti woon na jour boobu.
Mu doon lu tiis. Am na ay xale yoo xamante ni seeni waajur dañ koo ñàkk ci suuxu bateau boobule. 722 la ñu déclaré pupille de la nation, maanaam état bu Sénégal moo leen doomoo. Ñoom fileeg at bi di ñëw nag dootuñu amati allocation, muy ndimbal googule. Ñoom dañuy am lii di majorité bu ñu sukkandikoo ci directeur général Office national des pupilles de la nation, muy wax ci yor gi mu yor agence boobule ak xale yooyu. Papa Balla Gueye.
Gannaaw 17 at ba bateau le Joola suuxee, Office national des pupilles de la nation jamono ji nag mu ngi xamle ne am na bilan bu mucc ayib gannaaw liggéey yi nga xamante ne amal nañu ko. Suñu sukkandikoo ci docteur Mamadou Saliou Diallo mi nga xam ne moom mooy directeur général bu Office national des pupilles de la nation, muy xamle ne ak budget bu tolloog 600 million ci suñu xaalis tax nañu daal di gën a mën a toppatoo yenn ci jirim yi nga xamante ne ñoom lañ déclaré pupille de la nation.
Sur le plan sanitaire, ñoom aussi dañ leen di gunge, xale yi dañ leen dugal ci ay mutuelle. Leneen li mooy 2012 aussi ba léegi, xale yi weer bu dee ñu ngi am lu ñuy teg seen loxoy waajur. Li ñuy teg seen loxoy waajur nag, 2012 20 000 francs lañ tàmbali woon, mais léegi ñu ngi ci 50 000 francs, pour wane rek ne état bi vraiment mu ngi def lépp pour xale yi mun a dund correctement, ñu mën a doon dara daal suba.
Gannaaw ba nga xamle ne pupille de la nation ko am 18 ans daanaka dootoo ci mën a bokk, Mamadou Saliou Diallo di xamle ne ñi nga xam ne ñoom ñooy orphelin yu bateau le Joola yi, xaalis ba nga xam ne moom lañ leen daan dimbale danañ ko dakkal fii leeg déwén.
Pupille yi jóge ci naufrage bi, ñooñu moom déwén dañuy am 18 ans, déwén le 18e anniversaire, donc la majeure partie d'entre eux dootuñu mën a jot allocation, donc muy 722. Mais li ci des mooy yeneen catégorie, ñoom dañuy continuer, ñoom ñu mën a demee mën a jël seen bopp en charge.
Lu tolloog 722 ci ay ndaw yoo xam ne ñoom lañ déclaré pupille de la nation gannaaw ba bateau le Joola bi suuxee ci atum 2002. Gunge gi nag dina wëy, waaye ci wàllum wér-gu-yaram ak njàng mi daanaka ci loolu rek lay tënku.
Bu ñu waxee wér-gu-yaram, wax ci wàllum xel tam, ndax suuxub bateau boobule daal dinay jur ay jafe-jafe ci ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seeni mbokk. Am na ci ñoo xamante ni sax teguñu ci ab diir daal di ñàkk seen bakken, ba tax ñu sampaw laaj ndax traumatisme bi ñu ci jëlee ci jéye boobule moo waral lu ni mel. Lamine Ba ca diwaanu Ziguinchor def na ci ab gëstu.
Xëy na duñ ci bàyyi xel bu baax a baax, waaye li nga xam ne seetlu nañ ko mooy bateau le Joola bi muy suuxee ba léegi am na jegeñaale yu bëri nga xam ne ñoom it ñàkk nañ seen bakkan, te ñu njort ne mettit wi nga xam ne nag dund nañ ko moo ko waral. Mettit woowee nga xam ne nag ñu ci bëri daanaka mënuñ koo nangu ci 17 at yi nga xam ne nag dund nañ ko, ndax dafa amee njeexital ci wér-gu-yaram jegeñaale yi. Daf mel ni loolu mën nañ ko jàpp buñ sukkandikoo ci lim bu takku wi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci jegeñaale yi nga xam ne nag ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw bu bateau le Joola suuxee. Ci jàngat bi nga xam ne jëlee nañ ko ci ab psychologue te mu nëbb ñu tuuram, li mu ñu xamal mooy mënuñu tekkali décès yooyu nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci jegeñaale ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci bateau bi ak métit wi nga xam ne jot nañ ko dund. Amuñu ay xayma yu leer ci lim bi nga xam ne toll na ko, waaye am na ku ñu dénk ne ñoo ngi fas yéene jublu ci taxawaay woowule. Bu fekkee ne liggéey boobu jeex na te mu firndeel ne am na njeexital bi nga xam ne suuxu bateau le Joola am na ko ci jegeñaale yi, boobaa mën nañ jort ne suivi psychologique bi nga xam ne kilifa yi defal nañ leen ko des na. Jamono ji nag li ñu seetlu mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na si bateau le Joola, seeni mbokk yi ñaawlu nañu li ñuy jiital revendication yi nga xam ne mu ngi jëm ci génne bateau bi wala tabax mémorial bi ci kanamu suivi psychologique bi. Lee li nga xam ne kilifa yi war nañ ko def mooy ubbi ab étude, xool ndaxam loolu wér na, ngir mën a xam ban tontu lañ ci mën a indi. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Ponk ci xibaar yi muy Abdoulaye Wade mi gontu woon démb ca résidence Khadimou Rassoul bu Colobane, mu di ab seetsi bu bëri coow sax nag, ndax ki nekkoon njiitu réew mi bëri na ay nit, ay militant wala ay nit yoo xam ne rek dañoo demoon bëgg koo gis moom Abdoulaye Wade foofee. Ginnaaw ba mu gisee xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, moom nag amul benn kàddu bu mu yëkkati. Oumar Mbow.
Booru 6 waxtu yu tegal 30 simili lañu seen Abdoulaye Wade, askan bu takku lool nekk ci ginnaawam. Tertu bu xumb lool moo amoon ci këru Xaadimu Rasul ngir gis njiitu réew ba woon. Militant yi tiituñ ci dara, même buñ leen di maas ak ay matraque. Yaawu jàll.
Même su ma faatu woon sax dama koy ñaanal Yàlla na yéex nag, moom bakkan du ma tàggal ak moom, xanaa suñu borom. Waaw, ndaxte daa am fu ñu jaar maak moom fu baree bare mu defar ma. Kon nag fu mu woote wala ay mbokkam woote wala waa kër Sëñ Tuubaa woote, ku ma fa tëgg nee ma masa. Waaw, bañu ma si nag dara la quoi, man yaawu jàll.
Ñenn si ñoom lépp li ñuy fekk ci seeni yoon la ñuy toj. Vitre yu saal bu xalif bi nekkoon ak Abdoulaye Wade sax bàyyiwuñ leen. Mu mel ni ab fête moo amoon Colobane.
Sama lépp ci Laay Wade laa ko def. Mosuma woteel ku dul Ablaye Wade. Ablaye Wade ka jar. Ak sëñ Tuubaa. Bu ñu doon maas fii ba suba du tax ñu génn. Nañu rey sax.
Ak sëñ Bamba, Yàlla nga fi yàgg.
Billaay yaay gor. Ablaye Wade yaay gor.
Ci genn wàll waxtu la Serigne Mountakha Mbacké ak Abdoulaye Wade gisee. Ci bi mu génnee, Abdoulaye Wade yéeg ci benn woto bu weex bi ñu dippee 88, daal di ñibbi këram te du benn kàddu bi mu jagleel taskatu xibaar yi.
Beneen gan bu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu di kon Monseigneur Benjamin Ndiaye, moom moo jiite jàngu bi fii ci Ndakaaru. Archevêque bi moom demoon na it seeti ji xalif des Mourides. Ay kàddoom ñu déglu ko.
Xalifa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax te di rafetlu sa tànk fii ci Ndakaaru. Ma yaakaar de dina doon barke ci ñëpp fii ak li ngeen fi tabax muy magal Yàlla, doon màndarga ñi ñëpp. Maa ngi lay gërëm ak sa taalibe yëpp te di la wax ne sunu diggante Yàlla tax ba mu rafet. Maa ngi gërëm sunu borom bi ñu may loolu. Te itam di ñaan ndaa xëj na ngeen wàll catholique yi ci seen mën-mën ak seen engagement, parce que li ngeen fi tabax mu rafet lool, ñu ngi koy jéem itam ñun fale ca Saint-Paul Grand Yoff, waaye dañ ci ànd ak jafe-jafe. Ma yaakaar ne bu ñu jëlee exemple ci yéen, xëj na dinañ mun a dem ca kanam. Maa ngi sàkku ñaan nag ci yow, sunu maam, sunu papa, ndaa Yàlla barke réew mi, déggoo gën a law diggante nit ñi, ndaa ñu gën a tabax jàmm ji. Jaajëf sëriñ bi, jaajëf.
Mu doon Monseigneur Benjamin Ndiaye démb fële ca résidence Khadimou Rassoul, ay kàddu yu mu yëkkati ci kanamu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Dalluwaay kon wala bokk ëllëg incha Allah la ñuy dalloo lii di juma Masalikul Jinaan. Ginnaaw 3 fan yu ñu soobu ci benn grève, mbootaay bi ëmb commerçant ak industriel yi nekk fii ci Sénégal def ab taxaw seetlu. Ñoom nag nee nañu la ñu bëggoon am nañ ko, ndax daje nañu ak jëwrin wi ñu dénk wàllum jënd ak njaay. Jamono ji grève bi nag dañ koy ajandi ndax rentrée des classes, maanaam ubbiteg école bi ñu nar a amal alxames gi di ñëw ci élèves yi, mardi ci ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi, ak beneen mbir muy mosquée Masalikul Jinaan bi ubbi ëllëg. Seenu conférence de presse mu jegaan ñang mu ngi fa woon.
Ñu xam ne ni seen ñàkkum jaay mën na indi ay jafe-jafe ci wàccaayum ubbimtem école ak jumaa ju mag jooju di Masalikul Jinaan. ACIS di xamle ni aj na ay gréewam ba digg jamono.
Ñu bàyyi waale xel tamit tolluwaayu réew mi ci ñaari xew-xew yu mag yoo xam ne dëgmal nañ ko, te it mënee suta jëf lenn loo xam ne ci luy niru lu koy gàllankoor, muy ubbite école yi nga xam ne ñun ñëpp la soxal, di li nga xam ne mooy ubbite jumaa ju mag gi ci Dakar di Masalikul Jinaan.
Pape Modou Gueye di seen chargé de communication di rafetlu engagement wu commerçant yi tax grève yi am ca anam ya mu waree.
Ñu ngi ciy sant cant gu amul àpp mbooleem commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, moo xam muy Dakar ci marché yëpp wala muy marché yi nga xam ne ñoo nekk tamit ci région yi nekk ci biir réew mi, ndax lépp def nañ ko ngir mbir mi demee ni nga xam ne ni lañ ko séntu woon ba mu mujj sax far ko raw.
Ab grève bu leen amal njëriñ loolu ndax tax na ba ñu mën a jàkkaarloog jëwrin bu ñu dénk wàllu jënd ak jaay ngir mën a wut ay saafara.
Ki nga xam ne mooy ministre bi yore wàllu commerce, lu bari ci jafe-jafe yi soxal ko, woowoon ñu ci aw waxtaan, solution di saafara man faa juddoo. Gis nañ ne la ëppoon ci jafe-jafe ya te concerné ko, mën nañoo wax ne am nañ yaakaar ne danañ ci am ay saafara. Dig nañu am ndaje ci lu jàmp loo xam ne danañ ca mën a gën a waxtaane waxtaan wu xóot li nga xam ne moo ko ci soxal ci jafe-jafe yi.
Naam sax wàccagum nañu, kuréelu jaaykat yi di xamle ni du tee bés bu nguur gi warloog ñoom ñu delloo buum ca mbooy mbooy ba.
Ñu wutali ji diwaanu Kaolack, bëri na ay liggéey yu ONAS def, muy Office national bi ñu dénk assainissement. Seen liggéey yooyu le mënatut a dox ndax dafa màgget loolu. Yenn ci ay jaaykat ak ñi dëkkee ca booru marché central ba dañoo jàpp ni sax yëf yi mën na jur ab njombe. Service régional bu Office national de l'assainissement amul moom tamit ay jumtukaay yu mat ngir mën a def liggéey bi. Ibrahima Diame ca Kaolack.
Mais dafa am benn pax boo xam ne moo fi nekk te mun na jur jéyee bu rëy rëy rëy.
Danger la bu nga xam ni ñëpp teg nañ ko bët, muy commerçant yi, muy jëndkat yi, muy dawalkatu Jakarta wala taximan. Tali bi de booy dugg marché central bu Kaolack moo xar ba ñu def fi ay barricade, waaye daanaka am na weer kenn ñëwul pour defar ko. Bu ñu laajee nag ki nga xam ni moom moo di chef du service régional de l'ONAS di Abdoulaye Ngom mi nga xamante ni ñoom ñoo war a jóg ci li ni mel, lim ñu xamal moo di ko ne boobu rek la ñu gis, waaye am na yeneen yu nga xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi.
Waaw, gis nañu ko. Yow da ngay wax benn kàmb, mais ñun juróom lañu gis, juróomi pax yoo xam ne ci kaw réseau bi màggetaayu tuyau yi ñu ko composé moo ko def, ndax Tuyau yi bi ñu leen posé dafa yàgg. Loolu mooy waral ñu gis affaissement yooyu ci axe yu am solo yoo xam ne yi réseau assainissement bi dafa jaar.
Mu doon danger bu nga xam ne kon mën nañ ne kilifa yi gis nañ ko, askan wi nag di ñaawlu li ni mel, di leen di laaj luñ ciy xaar.
Fii moom ku fi jaar xam ne lii danger la, te buñ si jubluwul dina indi jéyee.
Ñun nag duñu Yàlla, duñu yonent bi, waaye xam naa ne buñ ko fi bàyyee quelques heures laay wax, mun naa jur jéye boo xam ne wax dëgg Yàlla dina garaaw trop.
Buñ dégloo nag kii di responsable régional bu ONAS muy wax, mën nañ jàpp ne tuyau bi li mu laaj pour ñu defar ko teewagul.
Bu fekkoon ne ay liggéey la yoo xam ne yi dafay laaj rek ñu jël équipe yi nekk fii rek ci Kaolack def ko, kon def nañ ko bu yàgg. Waaye day liggéey yoo xam ne dafa am solo, am solo, am dayo boo xam ne loolu moyens yi muy laaj amuñu ko fii.
Moom nag ba tey waxul kañ la ñuy defar exactement yàqu-yàqu yi le. Lim ñu xamal daal moo di ne information bi seen kilifa yi jot nañ ci. Li ñuy xaar nag moo di andi jumtukaay yi ko war a defar. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Malal Junior Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi la fay, Ajaratu Naata Mbaye.
Tàggat yaram, handball lañ koy dooree ci jigéen ñi.
Waaw, ñoom seen tournoi de qualification pour dem ci Jeux olympiques déwén ya danañu ko door bés ni tey ji, waaye ñu ca waroon a jonganteel di waa Cameroun yooya danoo ni duñu mën a teew. Kon jongante ba dañ ko dàqandi ndax kon Sénégal dafay daal di am foofa ndam, waaye du tee bu 3 waxtu jotee gaynde ya dinañu amal ab tàggatu foofa ca Dakar Arena ci teewaayub askan wi. Ñàkk teewub Cameroun googa tam tax na ba ñii di waa organisation yëf ya am ay matukaay yenn yoo xam ne jël nañ ko ngir bëccëgub tey bii lépp mën a jaar ca yoon. Sambou Biagui moo yore seen kaddu.
Ci réunion technique bi nag ci la ñu am nouvelle bi ne ki nga xam ne nag moom mooy Cameroun mi ñu doon xaar démb si guddi mujjul ñëw, donc daal dina forfait. Kon moom moo doon premier adversaire du Sénégal. Loolu mooy décision bu tuggee foofu. Décision bi li ci topp mooy dañuy revoir calendrier compétition bi. Ba tax na ci calendrier bu bees bi, Angola moom mooy joué 18 heures, parce que Sénégal lañ prévoir woon à 18 heures contre le Cameroun. Léegi Angola moom mooy joué RDC à 18 heures. Beneen décision bi mooy dañ ne public bi dafay ñëw Dakar Arena, parce que yaakaar nañ ne Dakar Arena dina fees, mais dinañ gis seen équipe nationale vraiment mu entraîné wu seen kanam foofee ca Dakar Arena à partir de 15 heures. Waaye nag lépp li nga xamante ne moo doon dispositif ya ñu jëloon yëpp dañ ko maintenir, amul lenn lu ci changé. Ci mel ni bus Dakar Dem Dikk yi nga xamante ne ñoom ñu war a indi askan wi ca Dakar Arena yëpp dañ ko maintenir, amul lenn lu ci changé pour que public bi mun a ñëw à Dakar Arena suivre seen équipe.
Leneen itam, ñeneen ñi dañ ko doon topp mooy waa Fatick ya dañ doon tàggat foofa 30 ci ay nit ñoo xam daal dañoo bëggoon a am licence D, benn këyit la goo tax nga mën a nekk kon kuy tàggat ay équipe ak yu mel noona. Lëlu woon nag jeex na. Aminata Goudiaby moo ciy indi xabaar.
Ay entraîneur lañu wala ay encadreur yu nekkee ci ay centre de formation de football. Lu tolloo ko 10 fan nag dañ leen doon former ci texte yi nga xam ni moom la ñuy yore football bi. Mu di nag ab formation boo xam ni biñ ci génnee am nañ diplôme bi ñuy woowee licence des CAF. Mame Adama Ndour moom mooy président ligue régionale bu football bu Fatick.
Parce que xam nañ ne nit ki balaa moo tari foo nga jàng. Parce que gis nañ souvent nit ñi dañu nekk ci terrain yi di téye xale yi te amul pédagogie, amul orientation, dañu di dawloo, dañuy def la lu nekk. Njëriñ licence bi mooy parce que gis ngeen fu nekk Sénégal école de football yi bëri nañ. Nit ki nag balaa ngaa jàngale na nga jàng ba pare.
Ay stagiaire la ñu woon yu toll ci 30, 26 yépp ci Fatick la ñu jógee. Diplôme bi nga xam ne nag moom la ñu am, bu ñu sukkandikoo ci Mame Adama Ndour, nee na dana jàppale football fatickois bi ba mu am niveau bu gën a yéeg.
Suñu région bi nga xam ne ñi fi lañ nekk, nga xam ne Yàlla may nañu ñaari équipe yoo xam ne si ligue professionnelle, et baax na aussi ñu am technicien yoo xam ne si Fatick lañ dëkk.
Sidi Touré li, ancien président ligue régionale bu football bu Fatick la, moom lañ tànnoon mu nekk parrain wu promotion bi. Moom nag nee na fi mu ne niveau wu football fatickois bi fi mu toll kontaan na ci loolu, waaye day sàkku ci kilifa yi ñu gën a fulaal li nga xam ne moo di formation.
Mais dama ni football yi Fatick nag moom dañ soxla ay cadre administratif yu doy et de haut niveau, soxla ay techniciens yu doy et de haut niveau, soxla ay infrastructure yoo xam ne xale yi mun nañ ci football, mais soxla aussi ay moyens. Football bu rëy soo ko bëggee am da ngay am ay moyens.
Fatick nag mooy fukkeeli région beeg benn bi nga xam ne amal nañ fa xeeti formation yi ñuy tuddee stage licence des CAF, mu di formation yoo xam ni Fédération sénégalaise de football ñoom ñoo ko jël en charge. Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Leneen ci wàllu koppar itam mooy fédération bi nga xam dafa génne ci jibaam lu toll ci 150 millions may ko waa ligue professionnelle bi ngir ñooñu mën caa sukkandiku ba daal di tàmbali championnat Sénégal bi, ndax booba léegi dafa ni kàkk demul cëng dikkul mbaylaar, ndax dañu ni seen i gafak dërëm nekku ca. Koom yooyu kon dina tax ba waa ligue ba mën a tàmbaliwaat seen ay yëngu-yëngu. Nee na sax dinañu bëgg daal 7 fan ci weeru décembre jii di ñëw ñu tàmbaliwaat championnat bu Sénégal. Wàllub football tam, jàppale ni Génération Foot guddi ñu toll nii ña nga di xëccoo ak waa Zamalek bu Égypte yooya, ndax ñooña dañoo bëgg jongante bi war am seen diggante ak ñoom gannaaw ëllëg ñu toxal ko ba dimanche. Loola nag waa GF dañu ko lànk ndaare ñu duñu ko nangu. Jongante ba dinañ ko jàpp aser te ca Caire lay xewee. Loola nag naar ya bëgguñu ko. La ñu bëgg ñoom mooy mu am dibéer te ca Alexandrie, muy mbijoog mballa goo xam ni CAF di kuréel gi yore football bi faw mu tontu ca. Bitim réew, démb Real dafa daal daan Osasuna 2 bal si 0. Démb Real daal nañu lijjanti ba jëlaat kon bopp championnat ba. Ca France dañoo daan waa Paris Saint-Germain 2 bal ci 0. Seen terrain lañ leen fekk ba noppi dóor leen. Loola nag di seen ñaareel bi défaite. Basket la ñuy jeexalee a Jaratu Naata ak wàllu demi-finale Coupe du Sénégal si jigéen ñi. Nee na tey si ngoon daanu amal jongante, Duc mooy dalal waa Saint-Louis Basket Club ci ale ba. Gone jigéen yi Ndakaaru ñoo daanoon gone jigéen yi Ndar ya. Kon jongante bi fii lañ koy tëgg ci Marius Ndiaye. Bu nu ca noppee, ASFO moom itam dina jéem a wut ndam ci kaw waa AS Ville Dakar ya leen dooroon ci njeexitale ay bis bële ñu génn, ngir nag ñu xam ñan ñooy finalu Coupe du Sénégal si jigéen ñi ren.
Noppi nga, Diagne.
Waaw, mel na ni léegi mën nañoo dem ca waañ wa.
Waaw, incha Allah. Jërëjëf Malal Junior Diagne. Anna Rocha ci xibaaru cosaan ak aada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Am na benn poème bu ñu jagleel Lac de Guiers. Ki bind li ni mel di Ajuma Bo, nekk benn producteur agricole, mu ngi dëkk ci goxu Paax, nekk ci commune bu Ronkh. Moom daal lu muy woote mooy ñu gën a sàmm ndox mi. Donte ne nemmeeku nañ fa pollution, waaye ñu bëri ñu ngi wéy di dem di visiter Lac de Guiers googule. Leeral yi ak Mohamed Nabi Silla.
Dis-moi, ô lac de Guiers, mon ami angoissé, est-il juste de te laisser dans cet état?
Ci taalif ak ay bayit yu rëy ci la Ajuma Boo di baykat nekk ci biir Waalo, jiite ay kuréel, xamle ni aada ak cosaan war na tax ñu gën a taxawu Lac de Guiers bile.
Des fois nga gis benn jën boo xam ne ay jën yoo xam ne seen genn wàll moo des, seen leneen li yàqu na. Ah, am keneen ku la wax ni actuellement même jën yi pour ñu jur problème la. Ndox mi finalement dafa mel na dafa dem bay changer seen cycle de production, de reproduction. Donc yooyu yëpp c'est des signes avant-coureurs yoo xam ne ñun avant gisuñu ko fi woon, mais bu ñu demee bay di ko gis 20 ans avant.
Fexe ba lépp lu aju ci wàllu bangax wala ñax woo xam ni day lalu ci kaw Lac de Guiers bi ñu dindi ko, dana indi ngëneel ci bërëb bi bare lool ñu ci am yaakaar.
Ne lac bi bu ñu ko bàyyee nii te moom rek la ñu am, muy benn caq ci baat, benn bëñ ci gémmiñ, ñu war ko socc mu rafet. Bu ñu ko bàyyee nii rek ñu siy sotti di sotti di sotti, bu yàggee dafay xaw mel na lii nu lii moomu nu ko, waaye pour sunu ay doom ak sunu ay sët la. Typha bi mën ko def ay charbon, mais bu fekkee rek dindi bi la, dindi bi moom gis nañu ni lépp lu ñu fi dindeet bu amee diir rek dafay dellu si waat. Donc ti xam naa ni ça demande des moyens, te lu ñu siy dindi du bari.
Gannaaw gàncax gi ak alam bi wala ndox wu sell woo xam ni dana ko jox Ndakaaru, Lac de Guiers bile am ngëneel gu tax ay nit di jóge fenn fu ne ci biir réew mi ak sax ba bitim réew ñëw di sangu ci ndox mi nga xamee ni yaakaar nañ ci aaru ak tijjeeku ci lépp loo xam ni dañ koy def seen àddina.
Alxames ji dañu amal conférence de presse diggante Musée des civilisations noires ak Académie des beaux-arts bu université bu Shanghai. Conférence de presse bi buñ ci noppee, dañu amal ci ngoon si bu di 6 waxtu ci ngoon jotee vernissage exposition bu mag bi ñu jagleel anniversaire bu njëkk bu Musée des civilisations noires gannaaw bi ñu ko sancee. Di yem fi ci xibaar yi ñeel aada, dig daje ëllëg incha Allah ci RFM.